Ca racine ba nga wut solution. Dafa am ay zone de départ yoo xamante ne maanaam même bu fekkee ne yoroo les questions de l'immigration clandestine sax, xam nga ko. Xam nga aussi ndaw yi lan moo leen di xirtal ngir ñuy génn ci réew mi di dem biti réew, rawatina jigéen ñi. Lan moo tere nga wut solution fa nga xamante ne moom mooy ca racine ba, fexe ba espoir bi nga xamante ne amatuñ ko, espoir boobu dellu si? Parce que góor ñi sax mën nañu am fit, mais jigéen lu muy def peut-être da ciy am, da ciy consciente. Maanaam amuñu fitu braver la mer, c'est parce que dañu amul espoir. Maanaam jigéen bu dem ba sës ba nga xam ne amul benn yaakaar, mooy jël tout tànkam, du am 2 at, 3 at, mu ànd ak moom dugg ci géej, tout en sachant que lu nekk mën na ko fa fekk, mu ne moom na tekki wala na am solution pour sa famille. Ça veut dire que yegg na foo xamante ne fu sori ba tax mu jël décision. Beneen bi li koy yokk bokk na ci jigéen ñi daan nañu tukki ak góor ñi, mais lu ci ëpp jigéen ñi dañu doon xalaat am visa dem. Mais les ambassades joxeetuñu rendez-vous bay joxe visa. Da gis koo xamante ne day dem et pourtant dafiy bàyyi une activité, koo xamante ne natt lay teggi, boo xamante ne tey mënoon na cee dem wut ci rendez-vous, jënd ci billet avion, am ci lépp lu mu war a def ci xaalis boobu, mais parce que amul yoon bu mu war a am, muy manque de respect des ambassades yi nga xamante ne tey la collaboration, la coopération bilatérale mu waroon nekk du gagnant-gagnant entre le Sénégal et les autres pays. Malheureusement, Sénégal gagné wu ci lu bari. Amoo rendez-vous, amuloo visa, boo gisee yoonu géej wala nga gis yoonu Nicaragua, nga dugg ci, ñàkk ci sa xaalis ak lépp lu ci mën a fekk. Nañu conscientiser nit ñi, mais également jox leen loo xamante ne dina mën a tax ba ñu mën a toog ci réew mi.
Ñu wax ci yenn ci ay acteurs yi nga xam ne dañuy yëngu ci lu jëm ci aar alom gi. Ñoom nag lu ñuy sàkku mooy ñu gën a yokk lu jëm ci aar gi, surtout ci lu ñu duppee aire marine protégée yi, en tout cas ci yenn ci coppite jaww gi, ndax léeg-léeg jeexital yi day dem ba ci sax nasaxal espèces yi fay faral di nekk. Ci ab atelier ñu doon amal fii ci Ndakaaru lañu ko daal di waxtaanee ak i seen ay partenaires. Ca noonu itam lu nu bëgg mooy sous région bi yëpp lëkkaloo seen doole xeex ko, xeexaale itam lu jëm ci wàllug sécheresse. Ñu teewlu ci Tidiane Kane di environnementaliste ci ay leeral.
Dañ xalaat ne il faut que ñu dajale ñëpp ñoo xam ne rek mun nañoo am nañ wàll wala ab cër ci lépp loo xam ne rek mën nañ ko def ci action nga xam ne dana wàññi bu baax a baax a baax wala dana xeex lépp loo xam ne rek xeexi ngaañ-ngaañ la nga xam ne dafa jóge ci ay nit wala ay samba boy yoo xam ne dañ ko jëmee ci rabu àll yi wala ñu jëmale ci gàncax gi wala jëmale ci lenn loo xam ne daal nit ñi dañ koy jëfandikoo. Loolu nag pour def ko, benn réew rek si mënu ko, parce que dañu seetlu na am na ci yenn anam yi, am na yenn xeetu alam yoo xam ne dañ ko ay dëkk dañ ko séddoo. Buñ ko séddoo nag, maanaam dafa ñoom ñëpp dañoo bokk benn mbir. Buñ bokkee benn mbir nag, bu ko xeexandoo laaj na ci jumtukaay yeeg ci xalaat yi, ñoom ñëpp ñu bokk benn gis-gis, mun a dóorandoo, mun a xàccandoo.
Ñu àddu wax ci leneen soxal moomeeluk ki fi nekkoon njiitaluk réew mi, doon président bu njëkk ci Sénégal, Léopold Sédar Senghor. Bien yooyu nag moomeelam dañ ko bëggoon a jaay ci samedi wi sax jege lool foofee ca France. État bu Sénégal ba mu ko déggee la dakkal procédure boobee, wax na ci ab communiqué dina jënd lépp. Loolee nag am na fas jënd na lépp lépp lu nga xam ne bagage u Léopold Sédar Senghor la woon, jëm ci ay jumtukaay yu nga xam ne da ko doon jëfandikoo, ba ci sax yenn saay ay médaille. Loolee lépp kon Sénégal teg na ci loxo jonn yàlla tey, jaare ko ci yori gu ñu dénk wàllu mbatit culture, moom Alioune Sow. Abdoulaye Sow Dabakh moo ñu defal synthèse uk boobu lekk vente ci ay leeral.
Muy ay moomeelu président Senghor ak soxnaam, lépp ñu xayma ko ci 41. Jëwriñ ji gàlloo wàllub culture ak ambassadeur Sénégal foofee ca Paris ñu amaloon inventaire bien yooyu le gannaaw ba ñu daje commissaire priseur ak associé am. Cib xayma, njëg bi mu ngi toll ci 244 000 ci euro. Loolee di ay bijoux, ay décoration militaire ak yeneeni objet niki ay cadeau diplomatique. Buñ sukkandikoo ci communiqué bi, décoration yooyu le ay état partenaire u Sénégal ñoo ko jagleloon président Senghor, muy ay décoration yu am dayo. Yenn ci objet yi itam ñu ngi ko defaree or massif, nekk itam marque yu baax. Yooyu le bien, commissaire priseur yi dinañu ko jébbal ki toogal Sénégal foofule ca Paris gannaaw finalisation opération de paiement bi ni ko charte Sénégal bëggee. Gannaaw gi itam dinañu ko jébbal njiitu réew mi Macky Sall ci lu yàggul dara. Dundu ak jëfinu président Senghor doon na ci lu ñu mën a fësal ñeel dialogue des cultures, waaye itam amitié des peuples ak yeneen yu ni mel. Lu ni mel waral kon aar mémoire ex président Senghor firndeel na choix bi Sénégal def ci jënd objet Senghor yile jagleel ko réew mi.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, mooy laaj bi Abdoul Aziz Sow samp, mooy choix bi état Sénégal def, mënees na koo jàngat.
Rafet na, parce que tamit li ñu naroon dal dafa ñaaw. Suñu ancien président, suñu premier président sax après les indépendances, ay bagages am ñu jël ko di ko saam-saamee, def ko vente aux enchères, ku nekk mën cee jot. Yaakaar naa ne loolu moom sigilul Sénégal te rafetul tamit ci suñu der. Kon ñu ngi féliciter encore une fois les autorités yi nga xam ne au moins jël nañu sens de l'honneur, jiital ko ci mbir mi ba jëlaat lii di ay objet wu président Senghor, indiwaat ko Sénégal. Man nag laaj bi may samp mooy ana fondation Léopold Sédar Senghor? Parce que amoon na fondation Senghor, am na fi famille, mais ñoom lan la ñu def ci mbir mi ak nu ñu demee ba yegg ci France dem bay jaay lii di ay matériel ak bagage Léopold Sédar Senghor? Loolu aussi war nañ ko jàngat, parce que tamit moom suñu patrimoine la, mais na mu demee peut-être Europe ak lan moo indi tey jii ñuy dem di def vente aux enchères lii di ay bagage am, nekk na ay questions yoo xamante ne ñun amuñu ci réponse. Te bu ñu déggee ne amoon na fi fondation, mais aussi am na des membres de la famille Senghor yu nekk au Sénégal, lan lañ ci def, lan lañ ci doxee ak it nan la ñu xoolee ba mbiri yegg si fii ba ñuy def vente aux enchères? Loolu yëpp lu jar a laaj la, parce que tamit jar na askan wi xam nan la demee.
Fatou Abdou.
Waaw, patrimoine la kam muy Léopold Sédar Senghor, parce que tey mënoo wax taarixu Sénégal te mënuloo tudd le premier président de la République du Sénégal bi nga xam ne bi ñu amee indépendance moom moo fi nekk, ak diir bi nga xam ne def na ko. Aujourd'hui mu demoon ca biti réew muy France des fa, je pense que loolu honoré wul Sénégal. Su fekkee ne Sénégal def na jéego boobu, jël initiative et puis mu def ko sax plutôt jënd lu ni mel, lu am solo la. Seulement nag waroon nañu wax koppar gi nga xamante ne moom la ñu jëndee loolu nga xamante ne kon moom mooy alal yi nga xamante ne wala boog yenn ci ay biens yi nga xam ne Léopold Sédar Senghor bàyyi woon na ko fi, Mouhamed.
Mi ngoog, ñu àddu wax ci fonds d'aide à la presse. Séddale gi nag jur na coow, te it boobu ba léegi am nañu ci tab bi di wax. Président conseil des éditeurs et diffuseurs bu presse du Sénégal moom dikkoon na sax ci critère répartition yi. Ca noonu itam njiitalu directeur général bu quotidien Direct News moom it la muy sàkk mooy fonds boobule ñu daal di publier répartition bi, maanaam anam gënu koy séddale. Papa Jogay Faye réagir na itam ginnaaw génnuk jëriñ ñu dénk wàllu ko communication yi nga xam ne fii ci émission Sen Show la ko Fatou Abdou ak Ndeye Fatou Ndiaye dalale. Mu mel ni kon élément bi jàppandeegul lan may wax, waaye mi des na ko commenté. Nekkoon na wala nekk na à chaque fois ay polémique wala sax jafe-jafe, contestation yu tukkee ci séddalewuk aide à la presse.
Musul am approbation, parce que saa yu ñu génnee rek ne fond am na rek, ku ci nekk di nga dégg ay yuuxu. Te it la plupart dañuy naan yenn organe de presse yi xëy na dañoo xaw a jegeyoo ak nguur, ñoom ñoo ciy gën a bég wala ñoo ciy gën a gis seen bopp que ñenn ñi nga xam ne dañu jàpp ne dañu sori nguur wala peut-être seen ligne éditoriale arrangé wul nguur. Loolu nag ay suspicion la, te boobu ba léegi ay at a ngi nii nit ñi di ko am ci fonds d'aide à la presse bi. Man nag li ma jaaxal mooy ministre bi wax na ne am na comité boo xam ne mooy càmbar mbir yi, mooy dem ba dégager fonds yi, séddale seen mbir mi. Mais su coow amee, ana les membres de ce comité? Ñoom, est-ce que laajul tamit ñu génn expliquer askan wi ci yan critère la ñu teg fonds yi ñu dégager jox ko yenn ci entreprise de presse yi, mais aussi nan la ñu fexee ba mbir yi buñ ko génnee, ñenn ñi aussi dañuy jàpp ne xëy na charge yi ñuy am ak dund wala sax entreprise bi ni muy doxee mérité na mieux que ça. Donc fonds d'aide à la presse bi, soo ko seetee, yëkkati dënn la gën a def, mais satisfaction indiwu ko ci biir corporation bi. Kon jar nañu xoolaat critères yi nga xamante ne mooy animer comité boobu suñuy def choix wu yenn fonds yi nga xam ne moom la ñuy dégager entreprise de presse yi. Te ñoom it mutisme bi, je ne pense pas que nekk na li gën, parce que ñoo war a wax ndax ñoo nekkoon jury bi te ñoom ñoo séddale, te séddale nag ki ko def moo war a xam ci nan la ko defee.
Mi ngoog, élément bi jàppandi nañu teewlu ko moom Papa Jogay Faye.
Ci satisfaction.